Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ah, njaboot ndigal la moom. Kon nag bu ñu nee waxal, sañatuñu noppi. Góor gi dafa am loo ñuy jàngal, te mooy nitu Yàlla kenn du ko tagg, danga koy seede li mu liggéey. Waaye si Yàlla xam na ni lii fi teew tey xeeb naa ko ci seede. Si li nga tudd léegi ci li yéefar yi doon wax yonent bi ne ko waroon na la boole ay brigadu malaaka, seede nañ ni Yàlla defal na la ko. Jëw ji yëpp ñoo ko fees ngir Yàlla ak sa jëmm. Billaahi maa ko wax. Sant Yàlla, sant Yàlla, ndax biig laa ciy waxtaan ak nit. Ma ne ko Sénégal def di dëkk bu doy waar. Mu ne ko nit nag bu Yàlla defee nga dëkk fu bëri ay xaj, kumbaw rekk nga wax yàgg xaj. Si li nga wax léegi ñun ñëpp seede nañ ko, si doo waxantu. Waaye nag góor gi na la leen wóor, te xam nañ ni wóor na la ba pare sax. Képp kuy sa njaboot, sa njaboot nag laa wax, waxuma ku koy woote te dundoo ko. Képp kuy sa njaboot si ni nga dul ñàkk waxantoo, ñu nit duñu defantu. Si yaay suñu xel, yaay suñu xol, yaay suñu ruux, yaay suñu zaahir, yaay suñu baati. Loo wax rekk dinañ doxal. Kàddu yi jërul guddal. Lii farate si wax nga ko, suñu bàyyi it wax nañu ko. Kon nag si nga ñaanal ñu rekk moo ci des. Yàlla na bu ñu gisati, bu ñu déggati, bu ñu yëgati leneen lu dul yow. Ci barke ki fi daan toog te nga mat ko sëkk si fi nga toog tey si yaay Serigne Cheikh, si yaay Serigne Babacar, te loolu ñoo ma ko wanal seen bopp. Ku ko nangu noonu la demee, ku ko nanguwul noonu la demee. Kon nag si nga ñaanal ñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñi am yéene jël wérde bi, fu ñu man di nekk, nañu teewlu kilifa gi jox leen ko. Bu paree, du ma ne sax bu paree, ñi bëgg jël wérd ak ñi yeeslu daal ñoo fi nekk. Sëriñ bi nee na ngeen teewlu mu jox leen wérd bi incha allah taala.
Mu ni kon ñu jàng Fatiha ak Falaqi ak Naasi ak Ayatal Kursi ak salaatu ala nabi bu waay man, ñu dugal ci yépp ci biir, insha Allah taala.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.